Asalaamualeykum wa rahmatullah. Chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi, couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw Dakar ak Mbàkke, bëgg nañ couvrir Parcelles, Kaolack ak yeneen gox-goxaan. Matériel yi ñu soxla mooy caméra, trépied, micro, lumière, ordinateur portable, téléphone ak régie. Lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam, noo ngi lay tàllal loxo. Képp koo xam ne bëgg nga cee participer, mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr, 77 302 96 75.
Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, summa salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Mbokk chaîne Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu nuyu ko gën a tedd ci islam, mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ci jël ci nuyoo bi suñu càmmiñ sëriñ, ñu ngi koy ziyaar bu baax, di ko ñaanal Allah subhanahu wa taala mu yokk sàmm. Noonu la ñu nuyoo tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy déglu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiix. Tey nag ñu ñëwoon nag ak yéen ci li nga xamante ne mooy li ci kër gi. Li nga xamante ne tey moom lañ indi woon nag, li nga xamante ne moom mooy li ci kër gi, ci tomb waxtaan bi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy jigéen ñi ñoo koy dund. Mu nekk li nga xamante ne moom mooy lan? Ñaari soxna wala ñetti soxna wala ñeenti soxna yu nekk ci kër yi nga xamante ne dañoo dëkk ak seeni njaboot. Ñu tey soxna yooyu tey dañoo bokk li nga xamante ne moom mooy benn borom kër. Yàlla dogal ci ñoom, ñoom ñëpp ñu daal di am li nga xamante ne moom mooy ay njaboot. Waaye tey bari waana tey ci ay soxna yoo xamante ne dañuy bokk tey li nga xamante ne moom mooy kër. Li nga xamante ne tey moom la ñuy jëmbat ci seen biir kër yooyu mooy li nga xamante ne moom mooy doomu baay. Ba tax na tey doomu baay tey toll na foo xamante ne tey danga naan kuy bañ nit ba yegg tey ci mbañeelu diggante nit ak doomu baayam, mbañeel ëpp na foofu, yeggu fa sax ngay wax. Ndax tey bari waa na ñoo xamante ne tey suñu bokk benn papa tey duñu jaaroo taal. Ñu bokk benn papa, yërmande amatu fa. Ñu bokk benn papa, dimbalante amatu fa. Ñu bokk benn papa, yiir amatu fa, bàyyi xel amatu fa. Ba tax na tey nit ki dina dem ba nga xamante ne nga toll ci mbir, sa doomu baay sax am ko, yor ko, waane tey nga dem jéggaani ji ko tey feneen ci jàmbur keneen ki nga xamante ne danga naan jàmburu Yàlla la, moo lay gënal nga delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy sa doomu baay. Waaye ñu ne loolu nag kan moo ko liggéey? Buñ naan nag loolu nag kan moo ko liggéey, dañuy yéeg ci li nga xamante ne moom mooy base ba. Mooy kan? Mooy papa. Ndax tey dañ naan papa yi, su doomu baay amee tey, dañ naan tey papa yi ñoom ñoo ko njëkk a créé. Ndax nga am doomu baay, nga créé doomu baay sa kër, weesuwul yow mi nga xamante ne yow yaay papa nga bañ a jubal. Weesuwul yow mi nga xamante ne yow yaay papa, yow yaay ki dëng. Yow mi nga xamante ne nag yow yaay papa, boo nekkee ci kër nga indi say soxna nga dëgg, yaa ngi créé doomu baay te yëgoo ko. Ndax damaa yor ay doom, sama morom nekk ci kër gi yor ay doom, te ku ci nekk itamit say doom ñu ngi xippi seeni bët di xool. Ndax ñëpp xam nañ ne diggante doom ak waajur, yërmande bi nga xamante ne Yàlla dafa ko faa lal, mu nekk yërmande bu am doole. Ndax ku nekk soo sañoon sa yaay du dund métit. Waaye tey Yàlla dalay nattoo tey nga nekk si kër, ngeen nekk fa ay njabootu góor ak ay jigéen, waane ndeysaan da ngay gis li nga xamante ne moom mooy tey li ngay créé mooy doomu baay bi nga xamante ne dafa am ci kër, te papa moo koy créé. Ndax papa moo jubalul. Papa bi nga xamante ne tey jubalul dafa far ci yenn ci yaay yi, yeneen yaay yi moom kenn yëgu leen. Te yow mii papa yaa ngi koy def, te say doom ñu ngi xippi seeni bët di xool. Amaana tey am na yaay yoo xamante ne tey yow ñuy xas seeni doom toog, seeni doomi wujju toog. Am na yaay yoo xamante ne tey ñoom lañuy doyadal, ñoom la ñuy ñàkkal fayda, te seeni wujj ngi toog, seeni doomi wujj ngi toog, te ki nga xamante ne tey moom ngay def loolu waajuram moom mu ngi toog. Te ñëpp xam nañu comme li ñuy wax, xale du fàtte, xale du fàtte. Mbaa yow mii papa di ma dégg, mbaa yaa ngi bàyyi xel naka de xale du fàtte. Sa doom nga nekkal, yaa ko jur, waane comme niñ naan tamit doom nawle la. Waaye dangaa nekk ak sama yaay ci biir kër gi te mayoo ko jàmm, te mayoo ko salaam. Mettital boo mën ak nu mu mën dee toll, yaa ngi koy teg sama waajur.
Maa ngi xippi sama bët di xool, waane maa ngi gis itamit ñi nga xamante ne tey ñoom laa bokkal benn papa, seen yaay tey nga jël aj ko, aj leen ci kaw. Ñun ñi nga xamante ne tey ñun tey nga jur, tey séparation bi tey si ñun nga ko def, yow mii papa. Tey samay doomu tànt lu ñu bëgg yàlla na doon jàmm, waane man samay doomu yaay li nga xamante ne tey loolu lañ bëgg, tey jàmm du fa am. Ñun ñemeetu ñoo sëqat ci li nga xamante ne moom mooy suñu kër waajur. Suñu kër papa la de, comme nu mu nekkee kër papa yi ñeneen, waane ñeneen ñi lu leen neex def, lu leen saf def, lu ñu bëgg def, lu ñuy waaj a bëgg def, lu ñu fas yéenee def def. Waaye tey ñun ñi nga xamante ne tamit dañoo judd ci biir kër gi tamit di wuyoo li nga xamante ne moom mooy suñu sant papa comme ñëpp, tey ñun ñoo nekk ñi nga xamante ne dañ ñoo xatal. Ñun ñoo nekk tey ñi nga xamante ne suñu kër papa yi dañu cee nag tey ba mu mel na pantre, ñemewu ñoo sëqat. Ñu nag suñu waajur bu jigéen ñemewu ñoo yuuxu, waaye ñemewu ñoo sax li nga xamante ne moom mooy lan, xeeñcu li nga xamante ne moom mooy bànneex, ndax suñu papa ñu ko xañ. Yow mi nga xamante ne yow yaay papa, yaay jëmbat loolu ci sa kër, waaye tamit ñi nga xamante ne ñoom ngay defal loolu, ñoom tamit ñu matadi matadi ko doy ne xamuñu ne yow jikkoy góor nga yor. Ndax comme tey, comme ñu ngi koy wax ci yenn góor yi ñu sañ a wax, jikkoy kàkkatar lañ yor, te ay masque yu dul jeex lañ yor. Saa yu ñu xëyee mun nañoo monter benn masque ba nga naan man kii ki ma xamoon démb la ak barki démb. Yow mii yaay itamit nga nekk yaay bu doyadi, yaay bu xeebu, nga gis ñuy def loolu si li nga xamante ne moom mooy sa bokku jigéen, nga yaakaar ne yow sa ndam la, nga yaakaar ne xëy na yow sa li nga liggéey la, wala nga yaakaar ne yow daa am noo mel ba tax na yow ku góor kii moom mun naa def li nga xamante ne moom ki mu tànni woon la mun a tànn def ko nii, te yaa ngi ciy teg sa bët, te yéen ñëpp yéen la tànni woon indi leen ci kër gi. Kon xam nga ne su la nee kii dama kaa bëggul, soo ko ragalulee wala rusoo ko sax war nga kaa wax ne li nga wax du dëgg, ndax ka nga tànni woon bëgg ko indi ko teg ko ci kër, soo toogaatee te ba tey nga ne bëggoo ko, kon xam nga ne waaye bu la ki ngay waxal ñeme na la, mun na laa wax ne li nga wax waxoo dëgg, waxoo lu am dëgg, waxoo dëgg. Waaye yow miy jigéen ak sa ñàkk xalaat ak sa yàkkamte lu arme booy xeexee ak sa mbokku jigéen, da ngay jël loolu nga daal di koy def arme, aj say doom ci kaw, aj sa bopp ci kaw, doyadal li nga xamante ne moom mooy sa mbokku jigéen, daal di doyadal tamit li nga xamante ne moom mooy ay doomam. Ba tax na yow say doom tey ñoom ñooy lekk ba suur, ñoom ñooy naan ba màndi, ñoom la ñuy solal, ñoom la ñuy feebar, bu ñu feebaree ñoom la ñuy faj, ñoom la ñuy toppatoo seeni njàng. Waaye ana yeneen doom yi? Yow mii papa nga xamante ne yow yaa def loolu, mbaa yaa ngi bàyyi xel ka ne yaa ngi jëmbat lu doy waar sa kër. Dund muy metti, waaye tamit boo deewee tamit danga ko fii bax, ndax du raxasu, ndax xale du fàtte. Tey bari waana tey ñoo xamante ne seeni waajur génn na àdduna, waane wallahi ñu ngi fi bàyyi feebar boobu. Bi ñuy dund dafa metti woon trop, waane ba ñu deewee itamit dañ ko fee bax, ndax mbir la moo xamante ne du dog mukk, ndax li leen boole moo am doole, mooy gaño moo leen boole. Même bu fekkente ne yow papa dangaa dem ba gaañu ba génn àdduna, nekkatoo fi, ku nekk ber sa daara dem dëkk feneen sax, mbir maa nga fa, ndax dafa am looy bàyyi ci li nga xamante ne moom mooy xol yi, dafa am loo xamante ne moom nga mooñ ci li nga xamante ne moom mooy say xolu njaboot, nga dem bàyyi ko fi, kon du fi jóg. Ba tax na tey nit day gis doomu baayam mu mel ne butit mi day génn, te fekk na yow mii papa mi fi nekkoon, yow yaa ko def, te wallahi tamit dafa am loo fàtte. Gan boobu nga xamante ne dafa ñëw gane si la, te bàyyiwu la fi te yóbbu na la. Yow mii jigéen yi tamit soo dawalee sa xel tuuti nga war a xam ne gan boobu tamit bis dina mës a ñëw mu fëgg si ma, ndax gan bi nga xamante ne la boo ko woowee mu ñëw, soo ko woowulee mu ñëw, su la doyee day ñëw, su la doyulee day ñëw, soo ko xaaree mu ñëw, soo ko xaarulee mu ñëw, ndax ki borom bi lay di yónni la. Te bu fekkente ne lam la mayoon dafa jeex, saa yu ne heure bi fii la yem, doo fa dépassé, danga koy ñëw wuy si, ndax moom mooy borom woote bi. Léegi yow papa dem nga bàyyi nga fi li nga xamante ne moom mooy doomu bàyyi, yaa ko fi jëmbat. Yéen yaay yi tamit ngay ñëw wàlli yaan si fi. Yow tamit yow yaay xeex sa mbokku jigéen ci li nga xamante ne moom mooy sëyam. Yow yaay bëgg foo toll ngay nasaxal sëyam. Yow yaay bëgg foo toll ngay tilimal sëyam, ndax dangaa jàpp ne dangaa am arme.
Wala dangaa jàpp ne yow sa jëkkër yow la bëgg? Ma jàpp ne nit ki soo ko bëggee, danga koy yéene li nga xamante ne moom mooy mbaax, waaye tamit soo ko bëggee, danga koy yéene li nga xamante ne moom mooy aljanna. Amaana sa borom kër la, xëy na may na la nopp tey, waaye damaa jàpp ne soo xeloo tuuti, war nga kaa mun a delloosi soo nekkee jigéen bu baax. Ci naka ngoy delloosee? Ngeen toog ba wéet, sang bi, man damaa ngi lay bàyyiloo xel, damaa bëgg nga ragal Yàlla ci sa soxna si, damaa bëgg nga ragal Yàlla ci sa njaboot gi. Ak lu mën di am, kii nga xamante ne tey moom nga taxawee tànk yi, xamal ne yaa ko tànne woon ci biir njaboot nga indi ko, te ba nga ko indi mbëggeel nga ko fi indee woon. Te damaa jàpp ne ak lu mën di xew seen diggante war naa mën a rafet, waaye tamit ragalal Yàlla si njaboot gi nga xamante ne tey moom nga sekk ak moom. Tey loolu moo ñu yóbbee tey yow mun ngaa toog nga nekk soxna, sa borom kër di la jox, yow ak say njaboot ngeen di dund, waaye nag doo bàyyi xel ka ne am na beneen njaboot bu nekk ca wet ga goo xamante ne ñooñ say borom kër la bàyyeekoo. Amaana sax yow ndam nga koy def. Boo toogee attan ngaa toog sa ay biir nit, moom kay faalewu leen, toppatoowu leen, moom kay da leen a sànni, da ko abandonné ci yow. Loolu moo nekk sa kàddu. Ma yaakaar ne yow loolu dangaa waroon a tiit ci boo koy wax, wala sax su loolu amee ba pare dangaa war a tiit. Te xam ne itamit sa borom kër même bu defee loolu, yow mii xam nga ne tamit deful lu jaadu. Te kon soo ko bëggoon dëgg, danga kaa waroon a gaaw a delloosi, ndax xamoo kañ lay dee, moom xamul kañ lay dee, ndax ki ñuy yónni du tàggu kenn, ndax mission rek lay doxal. Waane yow mi nga xamante ne tamit yow yaa nekk jeeg, nga nekk si kër gi, ñu fal la, fal sa njaboot, wallahi war ngaa xam ne tamit gan googu bis dina mës a ñëw mu gane si la. Bis boobu, bis dina ñëw gan boobu gane si la. Te damaa jàpp ne nit ku nekk bu fekkente ne dangaa ñaan Yàlla bu gan boobu di la gane si, wallahi boo fiy jógee yàlla na fekk yaa ngi nekk ci lu neex Borom bi subhanahu wa taala. Ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan. Waaye bu fekkente ne yow yaay gis sa borom kër de xeex li nga xamante ne moom mooy sa moroomu jigéen, ak du mbir mi mën a demee, mu waroon a nekk lu ñuy waxtaane, mu waroon a nekk lu ñuy rafetal, mu waroon a nekk lu ñuy taaral. Yow mi nga xamante ne yow jigéen nga, sa bokku jigéen nga nekkal sa biir kër gi, ngeen war a joxante loxo, fas yéenee bokk ndey bokk baay, te xam ne li leen fi indi Yàlla moo leen fi teg. Saa yu noppee jële leen fi itamit da leen fiy jële, saa yu noppee séparé leen tamit da leen di séparé. Ndax ñun olof ñun ñoo koy wax, ñun naan lu tëgg tas te dara saxul. Programme borom bi rek mooy li sax, mais leneen lu des ci kaw suuf saxul. Ñu ànd tey, bis dina mës a ñëw ñu tàqalikoo, waaye bu ñuy tàqalikoo lan la ñuy wax? Na rafet. Waaye bu dee yow yaay nekk ci kër, sa jëkkër créé na li nga xamante ne moom mooy doomu baay ba pare, yow tamit nga ñëw nga ne ko doomu ko dàqal, yéen ñëpp ngeen bokk def seen coalition ngir xeex sa mbokku jigéen. Ma yaakaar ne coalition bu doon am ci jigéen ak jigéen la gënee woon, ndax ñu ñoo gën a néew doole. Waaye tey da ngay pare yow ak sa borom kër ngeen ànd ak seeni doom ngeen def seen coalition. Tey doomu wujju yi tey lañuy sosal, bu papa ñëwee tër dóor ba yaramam tàng. Tey doomu wujju yi tey lañuy sosal loo xamante ne Yàlla xam na ne itamit laale wuñ ci, taqe wuñ ci. Lu bon lu ne ñu teg leen, lu bon lu ne ñu teg ko seen waajur, lu bon lu ne ñu waxal leen ko. Te yow mii jigéen, yow yaa koy manigancé. D'après bi nga xamante ne sa borom kër moom sàggan na càggan gu doy ne seytaane dugg na ko, ba tax na moom bàyyiwul xel li nga xamante ne moom mooy lan, mooy ki nga xamante ne moom moo ko tànni woon indi ko ci kër gi. Moom créé na doomu baay bu yàgg, waaye yow tamit nga ñëw, yow mii jigéen, nga ne ko dooma ko dàqale, nga fekk si li nga xamante ne sa borom kër la ci loolu, ba pare ngeen def seen coalition ngir lan? Xeex benn jëmm, xeex ko moom ak ay njabootam. Ba tax na tey moom du am fenn fu muy daw pour wutee fa wàllu, ndax fi nga xamante ne ñooñ la waroon a sekkal lépp, ndax dañ ne bokk wërsëg la, nekkandoo ci li nga xamante ne moom mooy borom ci kër gi la. Tey kooku tey moo tëlee am tey lu ko neex. Ba tax na yow tamit, yow mi nga xamante ne yow yaay beneen soxna si ak position boo mën a nekk, yow yaay toog tey di waxtaane li nga xamante ne moom mooy sa wujj, lu bon lu ne nga teg ko ci ndoddam, lu bon lu ne nga teg ko ci ndodd njabootam, ngir lan? Ngir ñaawal li nga xamante ne moom mooy deram. Soo toogee ak sa njaboot, Lépp loo xamante ne mbonte la, yow yaa ngi koy wax di ko ter teg ci li nga xamante ne moom mooy lan, say ndoddu doom, say doomu wujj wala ci sa wujj. Jàpp nga ne instant yi yow ndam nga am, wala da nga am benn poñet boo xamante ne am nga ko, ba tax na tey dañ laa ubbil li nga xamante ne moom mooy bunt, may la li nga xamante ne moom mooy doole, ndax sa borom kër moo la dooleel. Nga waroon na nag ragal Yàlla ci li nga xamante ne moom ngay lan, moom ngay jëflante ak sa mbokku jullit, te xam na lépp loo xamante ne def nga ko sa mbokku jullit, Borom bi subhaanahu wa taala dina la ko laaj. Doo dugg biir bàmmeel lu sa borom bi dala koo laaj. Yow mii nga xamante ne yow yaay sama càmmiñ itamit, jàppal ne lépp loo xamante ne yow yaa ngi koy def ci kaw suuf ci say soxna, wallahi suñ la ko jéggalul ba nga dugg biir bàmmeel, borom bi dina la ko laaj. Waaye tey ndeysaan, ñaata jigéen tey ñooy am souffrance bu mel noonu tey seen biir néegu sëy, ndax tey amuñu jàmm ci seen bi nga xamante ne moom mooy seen kër tey bi nga xamante ne fa lañ dëkk, te fa lañ waroon a bànneexoo ak seeni njaboot, waane mënuñu koo am ndax dañ leen koo xañ. Doomu baay boobu dafa dem ba tey dafay law ba nga xamante ne tey ndeysaan doomu baay mënta fajal doomu baay soxlaam. Ay waay, ñun fu ñu jëm en tant que ay jigéen? Te loolu waroon a nekk chaîne boo xamante ne dafay neex, dundin boo xamante ne dafay neex, ndax loolu mooy famille. Maag yow lu ñu bokk ndey lañ bokk, maag yow lu ñu bokk papa lañ bokk, maag yow lu ñu bokk suñu ñaari papa yee bokk ndey ak baay, wala suñu ñaari yaay yee bokk ndey ak baay. Waaye tey ñooñu ñoo nekk ñoo xamante ne tey dañuy créer li nga xamante ne moom mooy ay doomu baay seeni diggante, ba nga xamante ne tey ñooñu ñooy féewaloo. Kon tey ana famille bi? Moo tax tey da ngay waxtaan ak nit muy la: "Man awma famille, man cundung laa, man awma famille." Ana say mbokk? Tey ngay ñëw ci jotaay nga fekk ñu bokk ndey ak baay, waaye dañuy mel na ay jàmbur. Mun nañoo soreyantoo ci toogaay lu tolloog ay kilomètres, kenn si ñoom di wax sax ba teqalatoo ci keneen ki. Da ngay gis keneen mooy jógee ko fële naan la diw mële toog ak diw mee toog ñoo bokk ndey ak baay. Loo xamante ne da ngeen a waroon a toog wala nit gis seen xar-xaru kanam rek, courant bi daal di maas, aajowul sax ñuy laajte ba xam ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay. Waaye tey carte bi daa tourné. Tey ndeysaan da ngay gis ñi nga xamante ne tey xaritoo moo nekk seen diggante, ñu xaritoo sa Yàlla, bëggante ngir jëmmi Yàlla rek tax. Tey ñooñu ngay gis, tey nga gis seen xar-xaram ñu ne jàkk jàkkaarloo ko yow, keneen di la laaj xanaa ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay. Ñi nga xamante ne dañoo xaritoo rek ngay gis ñu daje ci jataay, nga gis leen tey ni ñuy saafonte woo ak ni ñuy ndeysaan ni ñuy seen xar-xaru kanam ni muy mel ci mbëggeel gu am doole, ba keneen mooy tollu fee di laajte ba xam ñaar ñi dañoo bokk ndey ak baay wala dañoo bokk papa. Waaye ñi nga xamante ne tey ñoo bokk ndey ak baay wala bokk papa, bokk deret bu jegeyantoo, ngay gis tey ñu féewaloo ba nit bu ko gisee day jàpp ne ñii dëkkuñu fenn, musuñoo sax gisante. Aw ma accès si yow, amoo accès si man. Aw ma accès si sa alal, amoo accès sama alal. Dara boolewuñu. Defante bi nag dafay mel na tulleeg male, ndax defante ngir Yàlla dootul amati, ndax ku nekk yaa ngi xoolee sa morom du ma ëppale, wala du ma gën a rafetle, wala du ma gën a taarule, wala du ma gën a jekkle. Te baay bi moom bi dem fàtte na ne moom moo créé doomu baay bu yàgg ci li nga xamante ne moom mooy kër ga. Yaay yi tamit ñëw ne leen doo leen ko dàqale. Te xamoo ne yow mii yaay nga nangu papa créé loolu ci kër. Li ci gën a metti ak li ci gën a diis su ñëwee sa ndodd lay tegu yow mii yaay. Ndax papa amaana mun naa xëy yee ñooñu mu indi woon yépp mu bàyyi leen fa. Mais yéen li am seen xolu doom yi ak li ngeen warul woon dëkkal seen xolu doom yi, dëkkal ngeen ko fa ba pare. Papa ji tamit dëkkal na ko fa ba pare. Yow mii beneen yaay nga ñëw wàlliyaan si jàppale papa ba loolu dëkk ci biir xolu doom yi ba pare. Mais papa dem na bàyyi leen fi. Léegi naka ngeen di def ak loolu? Yéenay continuer di dund dund bu metti boobu, ndax yéen a nekk ak seeni njaboot. Bu fekkente ne tamit comme ni may wax samay mbokku jigéen yu bari, amaana yow mii yaay sax yow yaa dem, mais am na loo xamante ne def ko say xolu doom ba pare bàyyi nga ko fi. Say doomu naataango itamit am na lu nekk seen xolu doom, seen xol ba pare bàyyi nga ko fi dem. Comme li ngay waxe, ki nga xamante ne moom nga bañoon mu takk ci say doom baa mu jege leen, moom moo fas yéene nekkaat ak say doom, ndax moom moo fi yaay. Waaye am na góom boo xamante ne itamit bàyyi nga ko fi.
Te neexul, neexut a saafara, ndax góom boobu kenn mënatu koo faj, ndax nekk na góom bu naqaree dindi. Ndax comme ni ma wax sama njëlbeenu wax, xale du fàtte. Tey bari waa na tey suñuy doom dañuy dem ba nekk ay mukallaf, nekk ay magum jëmm, dem ba am soxna, mais taxul ne tey ñu ngi xoolee seeni doomu baay li nga xamante ne moom mooy bët bu safaan, parce que du ñu fàtte. Moo tax à chaque fois yow papa, buñ la fàttalikoo, ñu ngi fàttaliku la nga daan def seen waajur, ñu ngi fàttaliku tamit ki nga xamante ne tey mooy seeni doomu baay, seeni yaay, li ñu daan def seeni waajur. Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu yéeme la. Loolu moo tax tey ba nga xamante ne tey da ngay gis bari waana tey ci ay nit, boo leen waxee dañu naan man awma famille, ndax ñi waroon a nekk tey ñi nga xam ne ñoo nekk sa cëslaay, ñi nga xamante ne ñoo waroon a nekk tey li nga xamante ne moom mooy sa wet, tey ñooñu nga dul gis. Tey ñooñu tey ñoo nekk ñoo xamante ne wute dafa daal di am, te wute bu yàgg la, ndax luñ tabax si xol yi lu yàgg la. Ndax doom dafay toog gis yow papa ngay def waajuram lu metti, wala ki nga xamante ne tey moom mooy tantam def yaayam lu metti, waane yow papa soo ñëwee da ngay far, da ngay far ba àdduna yëpp xam ne da ngaa far, da ngay jéng ba àdduna yëpp xam ne da ngaa jéng, nga wane sa péete ba àdduna bi yëpp yëg ne da ngaa wane sa péete. Ma fàttaliwaat la foofu en tant que sama càmmiñ, mbaa yaa ngi bàyyi xel ne que ne Yàlla même bi mu fekkente ne mu ngi lay wax na nga am ñaar ba ñett ba ñeent, daf na ne wax dëgg Yàlla nobel dina am fu mu gën a féete, dina am fu mu gën a tuuroo, waane na nga fexe ba sa foor na la may na nga nëbb li nga xamante ne moom mooy sa nobel ba du fës. Waane man sax léegi dama naan ak jamono bi fu mu toll, nobel moom dañ ko def comme xar, ren dañ ko bu yàgg, suul ko bu yàgg ba fàtte ko. Léegi nobel moom dafa amatul sax li nga xamante ne moom mooy lan, moom mooy valeur. Tey bari waa na sax góor boo xamante ne day jàkkaar la yow sax ne la man dama laa nopp. Yow da ngay posé wu question sax ndax man kii daf maa nopp. Ndax bu ñu demee tey ba nga xamante ne nobel sax dañ koy jëndee li nga xamante ne moom mooy lan, poñetu àdduna, alal. Dangay am alal ma nopp la, comme ni ma koy waxee. Tey ñi amul alal kenn nobu leen, dañ leen a teg ci kër gi rek ñu joxe lekk di joxe naan. Waane bari raar na fooy gisee li nga xamante ne moom mooy góor mu wan la ci li nga xamante ne moom mooy loolu nobel. Ba loolu tey moo ñu yóbbee tey nobel yooyu moom mooy feeñ tey ba li nga xamante ne moom mooy doomu baay tey feeñ ci li nga xamante ne tey moom mooy sëy yi. Ndax ñi nga xamante ne tey seen yaay ñoom la Yàlla nattoo ñu am li nga xamante ne moom mooy tuuti, wala ñoom ñu mën a lijjanti, tey ñooñu la ñuy nopp, ñooñu la ñuy bëgg tey seen doom yi. Ñi nga xamante ne seen yaay yi ndeysaan xëy na mënuñoo lijjanti, wala Yàlla mayu leen alal boo xamante ne ñoom mun nañoo def, tey ñooñu mooy ñi nga xamante ne tey kenn nobbu leen. Lu bon lu ne seen kaw lañ koy teg, lu yéesu leen, ñoom ñooy jigéen ñu bon yi, ñoom ñooy jigéen ñoo xam ne ñu ay jigéenu sëykat. Tey ñooy ñooy nekk ñoo xamante ne tey amuñu yërmande. Tey loolu yëpp tey dafay feeñ ci li nga xamante ne moom mooy lan, suñuy doomu baay yi nga xamante ne suñuy jëkkër ñoom ñoo koy créer tey ci kër yi. Ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy jigéen, ñu nekk ay jigéen ñu sàggan, ñoo fekk si li nga xamante ne moom mooy góor ci li nga xamante ne moom mooy mbir boobu. Waaye maa ngi lay bàyyi loo xel yow mi nga xamante ne yow yaay sama càmmiñ, na nga bàyyi xel ne yow yaa tànn li nga xamante ne moom mooy am ñaari jabar ba ñett ba ñeent. Yow la Yàlla nattoo itamit mu may la njaboot. Waaye na nga bàyyi xel ne njaboot boobu nga indi sa biir kër, njaboot boobu ñëw sa kër, ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy sa sabab, jour yowmal xiyaam Yàlla dina la laaj nan nga yoree woon sa njaboot gi. Waaye tamit soxna yi nga xamante tamit danga leen a indi, ma di la ko fàttaliwaat, Yàlla dina la laaj nan nga nekkee woon ak sa soxna yooyu. Mbaa maanu woon nga sa diggante ak sa soxna yi? Mbaa amoon nga ragal Yàlla sa diggante ak sa soxna yi? Ma lay bàyyiloo xel yi tamit na nga am ragal Yàlla ci li nga xamante ne moom mooy soxna yi nga indi sa biir kër. Na nga am ragal Yàlla ci li nga xamante ne moom mooy lan, njaboot bi nga xamante ne Yàlla daf la kaa teg mu nekk nattu ci yow. Waane yow mii sama mbokku jigéen tamit di ma déglu, na nga bàyyi xel ne góor góor rek la. Waane ci ñi ma ko war a wax, ku la ci daggal tubay xamal na ngeen balaa ngay xaar. Waane ku la fal tamit te falu la ci li nga xamante ne moom mooy ragal Yàlla, xamal ne bu nekkee dalaa far ci li nga xamante ne moom mooy bànneexu bakkan rek, jàppal ne bis dina mës a ñëw mu folli la. Te bari waana tey ci ay góor tey li ñuy falee li nga xamante ne tey moom mooy soxna, moom mooy lan, mooy seen bànneexu bakkan. Ci ba toppatoo la ci li ma mënul, ma lebi alal ngir toggal la leer bu neex, ma lebi xaalisu jàmbur ngir defar la jus nga naan, ma lebi xaalisu jàmbur ngir ma toggal la ay ginaar. Tey ci loolu tey nga may falee tey. Kon loolu ragal Yàlla amu ci. Man mi nga xamante ne mënuma koo am, wala sama wërsëg mayuma ko, ndax ba Yàlla di séddale wërsëg yi da leen a yemalewul.
Am na koo xamante ne tey xëy na tey moom bu tàllalee loxo ñu wax jox ko. Am na koo xamante ne am na ay mbokk yu koy jox. Am na koo xamante ne tey xëy na tey yor na liggéeyukaayam, Yàlla defal na ko ci wërsëg, mu ngi am, alhamdulillah. Waaye am na koo xamante ne tey amul. Waaye tey da ngay jël ki nga xamante ne même bu bëggee sëy, nekk di la sëyal, di la dawal Safa ak Marwa, toog ci biir néegu sëyam, bëgg sëy te Yàlla rek tax, yow mii góor, yow yaa koy xaj. Ndax lan? Xëy na amul lum la jox, donte li warloo ci yow yépp moom mu ngi koy def. Waane ka nga xamante ne nag xooloo moom nu muy amee alalam, wala moom dafay liggéey alalam andi di la jox, tey bu bëggante am tey moom nga koy tuur ba mu doyal, tuur ko tey ay njabootam. Ba tax na tey noonu ngay toppee mbir mi, chaîne boobu ngay topp ba nga créé li nga xamante ne moom mooy doomu baay sa biir kër. Nga dund mu metti lool, nga dee itamit nga bàyyi ko fi. Moo tax tey dañ ñaan tey li nga xamante ne moom la yonent bi waxoon tey ñu koy roy ci moom, wala moom mu sàkk woon ko ci ñun, mooy ñu yokk ci li nga xamante ne moom mooy xeetam. Waaye ci ban yokkin la ko bëggee woon? Ci qualité la ko bëggee woon wala ci quantité? Waaye tey ñun ci quantité lañ koy defee. Andi ay soxna teg leen ci biir kër gi, ku nekk biiram fet, ku nekk di tuur. Waaye yow soxla woo ci qualité bi de, yow quantité bi rek nga ciy wër. Dundin bi sa yoon nekku ci, yarin bi sa yoon nekku ci, lu muy jur tey sa yoon nekku ci, lu muy jur suba sa yoon nekku ci, yow yaa ngi dugg rek di génn. Tey loolu moo indi tey am na ñoo xamante ne tey wallahi bu ñu gisee seeni waajur takk sax yeneen i soxna, seen fit day naaw. Ndax li nga xamante ne tey moom la ñuy gis ci suñu société tey mooy doomu baay boo xamante ne tey yegg na foo xamante ne tey ci metti, nit attan naa dem ci li nga xamante ne maa ñàkk mën dem def tey ñaawteef li nga xamante ne moom mooy doomu baayam. Tey la nit di jàkkaarloog doomu baayam daal di koy tëj kaso. Tey la nit di jàkkaarloog doomu baayam daal di teg ci ndoddam lu bon loo xamante ne ku ko gis suur ko. Te buñ la laajee nga ne maak moom ñoo bokk benn pap, wala maak moom ñoo bokk benn ndey. Nga àttana tey jël convocation, doo ci tiit, doo ci ragal, indil ko li nga xamante ne moom mooy sa mag mbaa sa rak, te yéen a bokk benn pap. Wala tey jaral na la tey loolu dem ba jib, ba mu metti, ba tar, ba bon, ba foo ko natt wees na fa. Tey mun ngeen a bokk loo xamante ne lépp loo xamante ne sa alalu waajur la. Waaye dina la jaral tey say doomu baay ak seeni yaay ñooy takku ba dëgër. Bu fekkee dañuy dem ci maa ñàkk mën, dinañ fa dem ngir tëj seeni gémmiñ ba du ngeen am ci alal ba. Te wallahi papa ngeen wax comme ñëpp. Aka metti, aka doy waar. Papa ngeen wax comme ñëpp, bokk ak ñoom li nga xamante ne moom mooy sant bi. Waaye tey dina leen jaral tey ñu takku ba dëgër, dem ci ji nga xamante ne tey mam maa ñàkk mën, ngir lan? Ngir tëj seeni gémmiñ ba du ngeen tudd, du ngeen ŋaan toq ci alal ba du ngeen jot dara. Tey ay gis nañ fi tey ay miiraaskat yu ñeme Yàlla yoo xamante ne tey nit mën naa ñëw tey jox leen alal bu dul jeex. Tey jaral na la yow nga séddoog li nga xamante ne moom mooy kii miiraas li nga am ci sa alalu papa, waaye ne pare woo pour séddoo ko ak sa doomu baay bi nga xamante ne dangaa ne papa mu ne papa, nga wuyoo sant mu wuyoo sant. Tey nga tëj sa gémmiñu kooku moo la gënal muy bañ a jot ci alal bi dara, nga toroxal leen ba ñu torox tot, moo la gënal junni yoon ci ngay gën a tëddee nelaw ak nga am alal jox ko ki nga xamante ne tey moo war a miiraasil tey. Te ñëpp di ko coow, ñuy dajeeg tey ay miiraaskat ñoo xamante ne seen ragal Yàlla wallaay tokk amuñu ko si. Ñeme Yàlla ba foo ko natt wees na fa. Tey nga jàpp sa loxo koo bokkal papa wala koo bokkal ndey, nga yóbbu ko ba ca kaso ba, tëj ko fa karaj, giiru dundam du génn. Tey boo tëddee da ngay nelaw ak ngay jàkkaarloog sa doomu baay ci biti, nga koy gis mu di la gis. Ndeysaan, te pourtant li leen rënde ak a foor, li leen boole ak a foor. Te wallahi am na ñoo xamante ne tey ñu ngi ko bëgg te Yàlla mayu leen, te du seen bon, du seen yées. Waane yow Yàlla may la ko nga am ay doomu baay, waaye sa papa jëmbat na fi loo xamante ne buñ ko eau de javel du set, buñ ci defoon acide du set, ndax ci biir xol yi la nekk. Sa waajur bu jigéen yi ñëw tamit, moom tamit dàbbale ba mu saf, ndax jàpp na ne loolu mooy ndam ci moom. Ba tax na tey bàyyi na leen fi li nga xamante ne tey moom mooy doomu baay. Ba tax na tey tur bi soo koy wax sax dafay daal di diis ci gémmiñ, te mu waroon a nekk loo xamante ne nit ki su koy wax dafay nekk loo xamante ne fierté la ci mu nekk ci moom, mu nekk ndam la boo xamante ne dafay nekk ci moom, ndax man damaa am famille, nga di ko tiitaroo.
Ndax foo toogee nga jàq say doomu baay ñëw joxante loxo, lu kenn mën ñaar ko dàq. Waaye tey da ngay gis tey ndeysaan nit day am ay doomu baay ba pare, tey daanaka yow kenn nga. Ba pare tey say doomu baay tey ñooy ñëw tey si li nga xamante ne moom mooy sa jotaay buñ teqtale sax ba ñëw, ñoo ngi xool nañ la ñuy def ba xew ba salte, ñoo ngi xool ba ñu xool tey lu ñuy gis say sa kër bu ñu demee di ko waxtaane seen biir. Waa gis ngeen këram baa gis ngeen tey néegam yi nu mu mel, kii de nekkul si jàmm, te pourtant ñoo bokk benn pap. Li nga xamante ne góom la, boo ko gisoon ci man nga waroon koo faj, saafara ko ci nu ma gën a gaawe balaa keneen di ci teg bët. Tey yow yaay wër ci man tey góom boo xamante ne nga koy xoos chaque jour, nga koy gajj muy gën a dagg. Ngir lan? Soo toogee nga mën a gën a kontaan, soo toogee nga gën a mën a bëgg, soo toogee nga gën a mën a nekk sama der. Te ndeysaan bu njëkk suñu kër waajur yi loolu daaw fa am, ndax ndeysaan danga daan ñëw ci kër, doo xàmmee sax papa fa mu aye ak fa mu ayewul. Amaana doo xàmmee sax kuy aawo ak kuy ñaareel, doo xàmmee kii yaay bi doom yi la jur ak doom yee la jur. Ndax ndeysaan danga daan gis bu aawo juree may ñaareel, bu ñaareel amee ay doom may ko ña aawo ba. Ndeysaan aawo ba day nàmpal doomu ñaareel ba, ñaareel bi day nàmpal doomu aawo ba. Ba ndeysaan yow boo toogoon ci kër sax nga fanaan fa, amaana boo xefee tuuti wala boo muusulee tuuti doo xam sax papa aye ba fay tëdd. Waaye léegi nag ndeysaan loolu yëpp papa yi dañ koy fësal, ndax papa yi ñoo njëkk a créé wujj ci kër. Bu kenn ki ayee dangay mel na fet, waaye bu kenn ki ayee moom dangay mel na galaas. Yaa ngi créé loo xamante say mbir, say bëtu doom, loo xamante ne yow yaa leen di wan ñoom ñuy gis. Te bu njëkk suñu papa yi loolu amu fa woon. Ba tax na ndeysaan da ngay gis ñaareel sax mën na ñëw ci kër fekk fi sax li nga xamante ne moom mooy aawo, mais ndeysaan moom daanaka dafay mel na comme ko amul doom, ndax doom yëpp dañuy dem bootu ci li nga xamante ne moom mooy lan, ci jiitu ci kër gi. Ci néegam lañuy waxtaanee, ci néegam lañuy fréquenté, ci néegam lañuy defee yëpp. Lu ñuy laaj moom la ñuy laaj, lu ñuy def moom la ñuy def, parce que yow papa dangaa jël li nga xamante ne moom mooy lu bari ci kër gi muy cër, yow aawo ba nga ko jox. Lu ñuy séddale bu amee lool la, lu ñuy jënd bu amee lool la, di nga fexe ba sa ñaari soxna yooyu di nga xamal kee ñëw ñëwoon nga boot sa kaw mag ji. Waaye tey bu nekkee tey dangaa takk soxna, nga ne sa aawo kii sa rakk la sax, moom fitam day naaw, ndax rakk boo xamante ne moom bu ñëwee moom day xeexu, yow yaa koy won ne ëppale wu la dara ci kër gi, cër bi nga fi am la fi am. Dafa ne jëkkër nga ne jëkkër, te pourtant que ne loolu amul woon bu njëkk ci li nga xamante ne moom mooy suñu kër papa yi. Ba nga xamante ne ndeysaan da ngay ñëw gis nga xamante ne moom dafa fekk si daanaka moom lépp loo xamante ne laaj na ko, demal demal laaj mag sama mag diw, dalay jox cër ba da day rus sax di jaar ci li nga xamante ne moom mooy sa tur. Waaye tey nag ndeysaan da ngay gis koo xamante ne ndeysaan def na nangami at ci kër, nga takk ki nga xamante ne tey dafa ñëw tey tey ci kër gi, moom li paase woon nangami at yépp, yow mii góor yaa koy woon buntu ko ne ëppale wu la fi dara. Lu mu fi am benn, amaana sax yow am nga fi fukk. Kon loolu mooy tey yow yaa aye rek, comme ni ma koy waxee, ku aye war sa boome, tey yow yaa aye. Te warul nag demee noonu, ndax mbir ay cër la, ku nekk dangaa am cër, waaye ku ñu xañ sa cër itamit mu metti la. Waaye tey lii nga xamante ne tey moom mooy doomu baay, moom moo dem tey ba tas li nga xamante ne tey moom mooy suñuy kër, mu nekk loo xamante ne mbir mu metti la. Ba tax na tey di nga gis jeeg bu nekk ci biir kër di sëy, ba booy joxe lekk sax dafay feeñ ci li nga xamante ne tey moom yaa ngi won say doom ko ne ñii seeni doomu baay ne attan ngaa jox sa njaboot ñu lekk ba suur, waaye say doomu wujj sa yoon nekku ci. Danga leen di xañ ba àdduna bi yëpp xam ne xañ nga leen. Te wallahi liñ naan doom géej la, Yàlla rek moo xam kan mooy wet. Amaana la nga foog loolu sax amul. Jur nga say doom, jàpp nga ne ëllëg ñoom ñoo yor sa teraanga, mais wallahi fekk na sa doomu wujj yooyu ngay xeex ëllëg ñoom ñoo yor sa teraanga. Amaana Màkka bi nga war a dem, wallahi du sa doom moo la fay yóbbu. Sa doomu wujj bi nga doon xañ ak lekk, di ko xañ ñaan, di ko xañ colka, wallahi fekk na kooku moo lay yóbbu Màkka. Wala amaana soo dëkkee ci kër gu rafet tey, sa doomu wujj yooyu ñoo la ci nar a dëkkal.
Ci ñaata kër lay am? Bari na. Waaye soo delloo siwul sa xel tuuti, loolu yëpp seytaane mën na la ba laxas na la ba jéemoo cee bàyyi xel. Yow jàpp nga ne daal yow say njaboot daal ñoo yor sa teraanga, te amaana yow yaa jur nga, am nga njaboot, yaa ngi yar, fekk na sa doom yooyu yoruñu teraanga, parce que Yàlla mooy séddale. Amaana sa doom yooyu Yàlla du leen jox teraanga di. Kon maa ngi lay bàyyiloo xel, yow mi nga xamante ne yaay sama mbokku jigéen di ma déglu, di la ñaax, di la fàttali, di ñaax sama bopp, di fàttali sama bopp. Na nga bàyyi xel ka ne li nga xamante ne moom moo ñu diis, jaaxal ñu, ñun ñëpp, mooy dee. Te amaana yow di nga dund nga def fitna, nga dee tamit nga bàyyi fi fitna. Te boo sañoon, boo demoon sa kanamu Borom subhanahu wa taala, wallahi nga yeggee fa lu rafet, ndax ku nekk ci ñun da ngay ñaan Yàlla mujj bu rafet ak yóbbaale li nga xamante ne moom mooy ay yiw. Waaye jàppal ne tamit sa mbokku jigéen bi nga nekkal si kër gi ak ay njabootam, nga fitnaan ko, fitnaan njabootam, wallahi nekkul loo teg fenn. Te bu fekkente ne ndamu moo tax nga def ko, delloo si waatal sa xel bu baax te xam ne Yàlla moom mooy joxe ndam. Yàlla moom mooy joxe ndam, te ku mu jox ndam nga am ndam. Jàppal ne tamit kooku ngay xeex dañ kaa tànni woon comme yow nañ la tànnee indi la ci kër gi. Waaye jàppal ne yow miy góor itamit, yow mi nga xam te yaa tànn tey te kii tey ba jox ko li nga xamante ne moom mooy doole, jàppal ne tamit ki nga bàyyi yaa ko tànni woon indi ko ci kër gi. Kon ñu ngi leen di fàttali, di fàttali suñu bopp, nañu am ragal Yàlla ci li nga xamante ne moom mooy suñu kër yi. Nga nekk góor mbaa nga nekk jigéen, nga xam ne dëkk yàggul, ndax ñun Olof ñun ñoo koy wax, lu tëgg tas te dara itamit saxul. Dund bi dafay jeex, te ñëpp tey gis nañ tey ñi dee tasaaroowee, bàyyiwul kenn. Ki ñuy yónni kër gu nekk lay fëgg. Su la neexee, comme ni ma ko waxee, day lay fëgg, su la naqaree da lay fëgg, soo paree da lay fëgg, soo parewul da lay fëgg, te xamoo kañ la. Waaye tamit bari waana tamit ay nit yoo xamante ne ñu ngi jooy seen mbokk nekkaloon ko gaañu, waaye wallahi fekk jooy ñu li fi kooku jóge, ñu ngi jooy la ñu def te dee am na ba pare. Waaye soo bañee itamit loolu bett la, na nga rafetaat li nga xamante ne, na nga rafetal li nga xamante ne moom mooy sa nekkin, te nga jekkalaat li nga xamante ne moom mooy sa toogin. Lii mooy kàddu yi nga xamante ne moom la ñëwoon di ko fàttalante ak yéen. Comme niñ koy waxee, su jubee ci Yàlla la, su dëngee ci ñun ñii doon wax la. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfiq fi dunya wal axira, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala tamit mu yokk ñu sàmm, sàmmal ñu suñuy njaboot, sàmmal ñu tamit suñu sëy yi. Wa axiru daawana walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.